الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission bu bees bi nga xam ne nii moo di Touba Paradis sur Terre, di Touba àjjana ci kaw suuf. Loolu nag nekk concept boo xam ne ni liñ ci jublu rek mooy Touba boole zahir ak baatin, am développement bu doy ci gépp fànn gu dagan ci àdduna, waaye itam li taxoon Serigne Touba sanc ko muy diine ak xam-xam ak njub ak jikko itam sax fi. Ay murit nekk fi, nekk itam ay murit yoo xam ne nii culture murit ba leen Serigne Touba bàyyiloon ak lu jamono soppiku soppiku dañ koy conserver, téye ko, ànd ko développement ci gépp fànn. Loolu moo tax ñu tànn émission bi fas yéene di ci ànd ak ay boroom xam-xam yu seen xam-xam màcc ci diine ak itam yu seen xam-xam màcc ci àdduna. Ndax loolu bala muy am il faut ñu def li ñuy tuddee aaru, àlliku ak ubbiku. Maanaam Touba dañ ko war a àlli. Àlli bu ñu ko waxee mooy lépp lu fi nekk te dëkku fi, ndax Serigne Touba waxoon na ne lépp lu nekk ci bitti ñag ba di leen woo bu leen ko wuyu, saytaane la. Kon lépp lu dugg si loo xam ne ni bokku ci, ñagaale wuñ ko ci woon, bokku ci, dañ ko war a àlli sànni ci àll ba. Aar ko mooy fexe ba laneen lu bokkul ci moom du fi dugg, waaye itam ubbi ko mooy ubbi ko ci lépp loo xam ne ni lu baax la ñu dugal ko ci, muy lu jëm ci diine lislaam ak lépp loo xam ne ni développement la mu dëppoo ak lépp loo xam ne day jàppandal dunduk doomu aadama ci kaw suuf. Nga xam ne dañuy boole fii ci Touba dëkk boo xam ne nii ci dëkk yi rafet gën a rafet ci àdduna lañ koy boole ba noppi sàmm seen asala, waaye itam nekk dëkkub njub ak diine ak xam-xam. Loolu nag boo ko boolee mooy àjjana ci kaw suuf. Loolu lañ jublu ci concept boobu. Tey nag kiñ tànn ci borom xam-xam yooyu moo di Cheikh Mouhamadul Mourtada Touré, yaakaar naa war ngeen ko miin. Mawdu bi ñuy waxtaane tey moo di al mudda wa inikaasatuha al maddiya wal maanawiya. Maanaam modd, bu ñu waxee modd nag waxuñu modd yu baax yi, ndax modd rek jëmmi modd mooy modd, waaye modd yi nga xam ne moo xew léegi muy modd yoo xam ne ni ñett yi dafay am, day raflew, maanaam cër yi day feeñ, wala moo loo xam ne ni day seere ci yaramam, wala mu nekk modd boo xam ne nii day yaraax, muy loo xam ne nii dafa tasaaroo ci àdduna bi ba tàmbali di dugg ci ruq yépp ci àdduna bi, ba sax dugg fii ci suñu dëkk bi di Touba, muy ay modd yu raflewu yoo xam ne nii ku ko gis rek di nga xam ne col gi baaxut. Ñu war cee waxtaan tey nag ànd ko Serigne Mouhamadul Mourtada. Kon Serigne Mouhamadul Mourtada, ba ñuy dem ci laaj bu njëkk bi, ma bàyyi la nga nuyoog mbokki taal bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa ummati ajmain. Sëriñ Mouhamadul Amin, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada. Léegi bëggoon nañoo xam modd bi nga xam ne nii mooy bi ma waxoon sànq, xam dafa tasaaroo ci àdduna bi, dugg fii ci Touba gi, bari fi lool, muy góor ak jigéen. Loolu kuy gis rek di nga ko, kuy xool rek di nga ko gis. Modd boobu lan mooy taxawaayu gisiinu lislaam ci moom?
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Amin. Ndegam dañuy waxtaanee lu jëm ci wàllu col gu bon ci Touba, te Touba di dëkkub jullit bu ràññeeku, mel na ne kon doon na jaadu ñu waxtaanee naka la ko sariya gisee, maanaam moom col googu. Lislaam nag boo koy xool daanaka aw gisin la woo xam ne nit ki da ko war a amee, xam ne lépp lu muy def ci àddina ci kaw gisin woowu la ko war a tabax. Moo xam lu muy sol la, moo xam ci li muy lekk la, moo xam ci ni muy waxee, moo xam ci ni muy comportement, moo xam ci relation ni mu koy taxawale digganteem ak nit ñi, lépp ci kaw gisin woowu la koy tabax.
Ci kaw loolu nag, col lenn la ci la nga xam ne doomu aadama wala jullit bi da ko war a tabax ci kaw gisin woowu. Ba tax na kon buñ ko xoolee col googu fii misaani sharia al islamiyya, suñ ko xoolee maanaam ci nattu ko ci nattukaayu sharia, dañuy gis ne wuute na ak lool gisin woowu noonu nga xam ci la war a tabax ak colinam. Ndax bala ñoo sori rek, sharia am na ay masaadir, am na ay xoolukaay yu bari yuñ ciy xoolee. Ay ba ci ëpp doole mooy alquran, ba ci topp mooy xadiis. Kon buñ jëlee bu njëkk bi rek, jàpp naa ne sax li ñuy wax mën nañ ko caa sukkandiku bañ a guddal. Ndax Yàlla sun borom mi ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal sa waa kër yi ñuy sol yére yu jot ak jigéeni jullit ñëpp. Qul li azwajika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna, ñu sol yére yu jot. Kon foofu rek da nga fi dégg ne yére bu gàttee itam deesu ko nangu. Am na feneen fu muy waxaat ne waa kër yonente bi ne wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula, parce que tabarruj mooy sol benn li ngay sol gàtt na wala xat na wala yaraax na, yëpp ci la bokk. Kon lislaam moom dàq na ko lool ci xoolukaay bi gën a wér muy alquran, xadiis itam ngir bañ a guddal dàq na ko fu baree baree bari. Wax ci itam yoo xam ne mën na cee dal doomu aadama. Kon bu ñu xoolee shariatul islaamiya moom nanguwul mukk mukk col gi ñuy wax modd, te nanguwul lu gàtt, nanguwul lu xat, nanguwul lu yaraax. Loolu jàpp naa ne képp ku jàngal fiqhul islaami, muy li ñuy tuddee jurisprudence ci l'islam, mooy fi ñuy jëlee atte yi, moo xam ci imam Malik la wala Shafii wala keneen, maanaam quatre doctrines yi nekk ci l'islam yépp, amu ci kenn koo xam ne amee nga ci l'islam déggin woo xam ne dafay wane ne nit ki war naa mën a sol lu xat wala lu seere wala lu gàtt wala lu yaraax. Loolu moom sharia dàq na ko. Képp koo defit yaa ngi xam ne yaa ngi violé sharia.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci tontu lu am solo loolu. Kon loolu leer na ne lislaam dàq na ko ci ñaari aaya yooyu nga xam ne moom nga ñu andil, muy ya ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina ila axiril aaya wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyatil ula. Kon mu mel ne col moom gu xat wala gu gàtt wala gu yaraax, yooyu yëpp diine dàq na ko, te yemul ci diine lislaam, waaye mboolem diine yëpp amu ci benn boo xam ne nii nangu nga loolu. Nga xam ne insaan yee itam da ko dàq ak nite, nga xam ne donte sax nit ki sax gëmul diine, waaye jëmmi nite rek day dàq col gu demee noonu. Kon loolu am na solo lool. Kon beneen tomb bi ci tege rek nga xam ne bëggoon nañ koo xam moo di gis nañ ne àdduna bi dëkk yu baree bari dañuy maanaam publicité mode, waaw, di ko tarwij, mu di ci financer alal ju bari ay milliards ngir mel ne daal mode xaj na day lu ama am solo loo xam ne ni dañoo bëgg a xiirtal àdduna bi yëpp ñu tënku ci seen genre mode yooyu nga xam ne nii moo xew léegi. Est-ce que mën naa laa laaj lan moo nekk ci gannaaw loolu, ndax amul laneen lu nekk ci gannaaw loolu, wala daal day loo xam ne nii humanisme da ko mënta ñàkk ba tax ñu di ko tarwi?
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Amin ci laaj bu am solo boobu. Man jàpp naa ne ñu li nit ñu bari wax ne mode day jëmmal civilisation, man loolu jàpp ma ko. Wala maanaam doomu aadama yi ñoo dem ba mënatuñ koo ñàkk, loolu jàpp ma ne lu nekk la. Ku xool ci ginnaaw tuuti maanaam ci histoire yi nga xam ne loolu am na leneen lu ko tax a jug, lu dul ne doomu aadama yi ñoom ñoo ko aajoo, maanaam am na ñu leen koy imposer daal, ñoo xam ñoo leen koy defloo te ñoom xamuñu ko. Ndax ba àddina soso ba léegi ñaari pouvoir yi fi nekk muy lëndëm ak leer ñi ngi xeex, bëgg a ku nekk di bëgg a daaneel sa morom. Ci kaw xeex boobu nag lu caagee ne benn yoon rek la ñuy sóobu, dañuy dem ba ci yàgg ñu changé beneen yoon. Bii beneen yoon la boo xam ne seytaane ak ñim àndal ak képp kuy sóobu aw yoonam, maanaam dama jàpp ne ñoom ñoo ko jël ngir bëgg cee fay leer ci àddina. Ndax Soo xoolee benn xasida bu Sëriñ Tuubaa def tur Ilhamu Salaam, da ciy wax maanaam nit ñi niñ toppee defkat yu bon yi ci yu bon yi ñuy def, am ñaar yum ci cité daane wa tawaahum bi zina wa sariqa. Kon ci ngay xamee ne seytaane lu baree baree bari mën na koo yàq ci njaalo. Te moo tax ci kaw loolu moo tax ñoom yére yi ñu jël ko di ko solloo nit ñi, ndax su ko rawat na jigéen ñi suñ koy sol wala góor ñi sax di ko sol, loolu dana tax nit ñi ci waxin wi nañ ma baal seen xel di nekk ci ñoom, ndax te loolu mooy indi njaalo. Ndax boo xoolee alxuraan bi mu naan zuyina linnaasi xubbu shahawaat, mu ni yàlla mu ni nit ñi dañu yàlla da leen bind ñu bëgg bànneex, waaye lam ci njëkk lim mooy mina nisaa yi, maanaam jigéen la njëkk a lim. Doomu aadama nag jigéen moom la gën a bëgg. Su fekkente ne nag jigéen jooju maanaam lay finnal, lay tax muy finnal nit ñi, maanaam suturaaloo ko, sàngoo ko, léegi yow may nga seytaane buntu ci mu tasaare ak njaalo. Benn ñaareel ba itam dafa am aspect économique, maanaam dañoo bëgg it far suñ culture yi ñun it ñoom imposé ñu seen culture, ndax culture doomu aadama dafa doon lu am solo ci dundam ci wàllu koom-koom, ci wàllu économique. Loolu ñu bare bare war nañ koy bàyyi xel, ndax tey jii ci misaal su fekkoonte ne Sénégal ñëpp li téer yi ñaw la ñuy sol, jàppal ne benn téer du some. Su fekkoon ne daal yi ñuy defaree ngaay da ñëppay sol, kon benn uri du some. Léegi nag ñoom su fekkente ne jël nañ seen col gi fexe ba mu ñëw fii ñëpp di ko sol, kon jàppal ne suñu alal juñ liggéey it ci ñoom lañ koy delloowaat. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Kon dal ni ma ko gisee dal ci lu gàtt dal, ñoom loolu dañ koo def ngir maanaam mottalil seytaane ab liggéeyam ak ngir fàgguwaale seen alal ñun ñu gën a jëm gannaaw.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci lu am solo loolu nga xam ne leeral nga ko. Déggee ci rek ne kon ñaari kuréel yi mësuñoo dañ di xeex, mooy xisbullahi ak xisbu seytaan. Xisbu seytaan moom ay xeexam da koy def ay méthodes yu bari, léeg-léeg mu jëm ci côté bi, léeg-léeg mu jëm ci côté bi. Jamono yii nag moom da koo jëmale carrément ci lu gën a maanaam loo xam ne nii mooy modd, te mooy ni ñu ko waxee rek Sëriñ Tuubaa bi muy wax seen mbon gi, wa taawahum bi zina wa sariqa la wax, bi zina wa sariqa. Mboolem col gu bon goo gis muy ci góor ak ci jigéen dafay alerter njaalo, muy ci góor ak ci jigéen dafay alerter njaalo. Loolu nag dafa mel ne fees na dell Sénégal. Ñun tax bu ñuy wax dañuy wax lu gën a gàtt muy suñ Tuubaa gu sell gii nga xam ne dañ ko bëgg a aar ba yooyu yëpp du fi dugg, waaye moom dafa daj Sénégal. Boo dee dawal sax doo xam looy dawal, na panneau publicitaire yi ñu ngi ci taf ay yoo xam ne nii dañuy raflewu, bu dee ay góor ñuy sol yu xorom yoo xam ne nii kenn du ko mën a xam. Wax nga ci tam lu am solo muy wàllu économie. Plus que may sol, xam nga lii ma sol fii lañ ko ñawee, yow it li nga sol yaakaar naa fii lañ ko ñawee. Loolu bénéfice yëpp day delluwaat ci suñuy tailleur. Imaginel tey jii su fekkoon dañoo sol yoo xam ne nii faneen lañ ko ñawee, économie bi day daal delluwaat ci ñoom. Loolu tam lu am solo la. Kon ngir bañ a guddal rek ñu jàll ci beneen question bu am solo, mooy loolu moom am na ba noppi, moom fees na dell ni xale yi góor yi boo dikkatee. Xam nga bu njëkk maan boo daan dem Touba da ngay abbu yére ne maa ngi dem Touba, mais léegi booy dem Touba ak moo foo mën a jóge lam fekk nga sol rek moom ngay ñëwee, ndax boo dikkee fekk waa Touba di ko sol. Kon xorma bi ñu waroon a jox Touba léegi joxatuñ ko ko, te loolu yaatu na. Ndax loolu gisoo ne am na lor ju ci nekk, joy saaxir ak joy baatin?
Jërëjëf ci Sëriñ Lamine, loolu itam lu laaj bu am solo la, ndax Touba dafay dëkk bu sell boo xam ne Sëriñ Touba da ko sos ngir jaamu yàlla. Dëkk nag bu fekkee sunu borom da ko def dëkk bu ñu warmal, nit ñi waruñ cee des ginnaaw. Dëkk bi sunu borom moo ko njëkk a warmal, Sëriñ Touba wax na ko, yonente bi warmal ko. Kon jàpp naa ne keneen ku ko warmaalul sunu borom du la seetaan noonu. Loolu it borom dëkk bi am na lu mu ci jot a junju, ndax dafay wax ne Man amani bi suu'i ba bi darar dunya wa uxra laa yufaariqu sharar. Nee na képp koo xam da ngaa ñëw ci man indi lu ñaaw àddina ak alaxira doo tàqali ko ak ay. Loolu nag lu jafee dégg la, waaye lu yomb a dégg la, ndax ko xam Sëriñ Tuubaa fi mu toll ci boroomam ak li ko sunu borom sedd lépp, fi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam féete, jàpp naa ne waxam jooju dana neex a gëm. Te itam dafa wax lu amaat solo loo xam ne war naa tax ku nekk di ci bàyyi xel, ndax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax amutul fenn aajo lu may di xaar kuy jug di def ak man na ko sudul noonu bam yeew la teg yeew la wax am Muhammadin man aqala mubarisi wa sallim. Nee na képp ñeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amatul fenn soxla lu may toog di xaar ku jëm ci man di def na ko sudul noonu mu yeew la teg na la. Loolu nag war naa tax képp kuy ñëw fii, ñi fi dëkk ak ñi fi ñëw, ñu bàyyi xel waxam jooju bu baax a baax a baax a baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Sëriñ Tuubaa am nañ doole ci suñ borom, doole joo xamante ne képp koo xamante ne dañoo jug ngir dal sa kaw, yaakaar naa say jooy dina bari lool. Ñoo xam ne kon ndegam Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bul wax kenn waxu li nga wax du dëgg, waaye nee na bu fekkee dañoo wax ne damaa juyeeloog sunna, may naa la boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg foofu. Te ku nekk xam na ne col googu kon dëppoo wut ak sunna, ndegam noonu la ko bañee, kon kenn waru koo indi ci dëkkam bi. Te barab bu ñu war a warmaal nag amul kii amul kaa, ñëpp ñoo war a maase ci di ko warmaal, ndax Moussa bi muy ñëw ci suñu borom di ko fekk ca barab boobu, naka mu jub naka mu ñëw rek suñ borom ne ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddas, ne ko simmil sa dàll yi. Kon boo dégg ñu ne barab bi dañ ko war a warmaal it, amul képp kenn koo xam dees na la ci sette. Ndegam Sëriñ Tuubaa wax na loolu ne maanaam ku jug jëm si ci man te meloo noo ni ma bëgg, da nga ci am la naqari tey ak ëllëg. Loolu kon lu mat di bàyyi xel la, ak li mu wax ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na ko ci di ko xeex la ci lépp lu mu bëggul. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ci wàllum saayir gi rek am na ci loo xam ne moom ci maanaam ci sur le plan scientifique, lu scientifique yëpp wax nañ ko, muy ñu ni col gu gàtt gi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy sol ba seen dënn yi di feeñ, jant bi rayon soleil maanaam jant bi ceeñeer yi tàmpe gi mu ci tàmpe da leen di jox cancer. Kon loolu lori saayir la joo xam ne ku nekk war nga koo moytu, ndax cancer daanaka ci tawat yi kenn mënut a faj jamono ji daanaka ci la bokk, comme daal daanaka dañuy ñàkk ci yaakaar. Loolu it mën naa gën na mën naa bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada, tontu li am na solo lool. De mën nañ ci dégg rek waxi sëñ Touba jëm waxoon ne képp koo xam ne wax nañ ne sëñ Touba moo ko wax, siiw na lool. Ñu ne képp koo xam ne nit mi ngi yàq sama der ñëw jaare ko ci yow, ameel nga ma àq ju rëy. Loolu sëñ Touba moo ko wax, nettali nañ ko. Dégg naa itam ci sëriñ Moustapha Lo mu wax ne sëriñ Touba mas naa wax ne maa du ngeen yàq sama der. Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax xam ngeen lu yàq sama der? Ñu ne ko boo ñu ci dimbalee ñu jël, ngir mu tekkil leen ko. Mu ne leen yàq sama der mooy bawoo fi man, ñu gis la ngay nga mel noo xam ne nii, wala ngay def loo xam ne nii ku la gis ne cam, booba yaa ngi yàq sama der. Loolu nag kon murit bu nekk war na ko moytu. Wax nga ci tam lu am solo ci tontu li mooy cancer yi nga xam ne sax jigéen ñi mën na leen ko jox ci raflewu, ndax fi ñu toll bari na ci sax jiin yi ñuy sol nga xam ne day xat, am na lu muy yàq ci seen wér-gu-yaram. Waaw, moo xam góor la sax wala jigéen, waaye rawatina ci jigéen. Te am na ci ay modd yoo xam ne nii léegi jigéen ñi dañ koy sol, nga xam ne seen awra yi, seen ween yi day genn wàll gi day nekk ci kaw, genn di nekk ci kaw boo xam la rayon solaire yi mi ngi ciy tàppe. Loolu tam jigéen ku koy def bay boo nga xam nga moytu loolu, boo ci ragalul yàlla itam ragal ci yil la jooju. Kon daal muy lu am solo. Kon mbokk yi, ñu jàll ci beneen point bu am solo, waaye bala ñuy jàll rek ñu wéyale ab yëgle boo xam ne dafa jëm ci Kool Touba.
Allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon ñu dellu ci question bu am solo, mooy mboolem lii nga xam ne nii wax nañ ko fi mu jëm ci modd. Wax nga, andi nga ni ko lislaam gise, lim ci wax, andi nga itam maanaam hadaf bi nekk ci gannaaw, muy li tax ñu koy tarwi di ko tasaare. Andi nga itam maanaam uqubaat yi nekk ci ki nga xam ne nii moom moo koy def. Loolu nag mbokk yi, bu ñu ko waxee, ñi nga xam ne ni ñoo koy tarwi di ko siiwal, nekkul rek ne ki koy sol, mën naa nekk ki koy sol, mën naa nekk ki koy jaay, mën naa nekk ki koy publicité sax, mën naa nekk sax ki nga xam ne nii mën na cee waxte waxu ci. Ñoo ñëpp ay responsable lañ yoo xam ne nii saa yuñ noppee rek, maanaam mbir mi day daal di delluwaat ci seen kaw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp koo xam ne gis nga munkar, mooy lu ñu sib, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, na nga ko soppi ci sa loxo, wa in lam yastati fa bi lisanihi, boo ko mënul soppi ci sa loxo na nga ci wax, mooy li ñuy def nii di ci wax. Wa in lam yastati fa bi qalbihi, boo ko mënul na nga ko bañ nag, waaye bu ko encouragé, bu ko supporté, bu leen encouragé ca la ñuy def ak dara, bàyyi leen ak seen yëf comme mënoo caa wax. Loolu ñett yooyu yëpp kenn mënu koo boole ñàkk. Waaw, kon ñi nga xam ne tam dañoo man am sañ-sañ, am kàddu te man cee wax, man koo dañal itam, ñooñu tam bu ñu noppee am nañ ci responsabilité boobu. Kon sëñ Mouhamadou Mourtada, question bi nga xam ne xaj na jombul moom la ñuy mujjee, mooy ñan wala kan ñooy responsable yi nga xam ne nii ñoom ñoo mën a jël ay mesures yoo xam ne nii nañ ko teg ngir loolu mën a dakk ci dëkk bu sell bii di Touba.
Jërëjëf. Mu mel ne ndegam xam nañu jàngoro am na kon ci yoo xam ne ñëw na suñu biir, faaw ñu jéem a waxtaane naka lañ koy saafara. Loolu nag dara jiituwu ca xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a taxaw. Ñi ci war a taxaw nag du kenn donc, ñu baree bari la, ndax bokk na ca waajur wa nga xam ne moo yar doomam ca ba muy nekk ndaw, nga xamante ne xaalis ba mu koy jëndee waxtu woowu moom moo ko mën a may. Dégg nga, ndax waajur dafa am solo ci yar. Dañuy nettali ñu ni sëriñ bi dafa am ku ko mos a indil doomam, sëñ bi ne ko yar ko dafa faat, mu jàpp ne mag gee tax muy wax. Kooku am rakk mu indiwaat ko, sëñ bi ne ko yar ko dafa faat, mu jàpp ne kooku dafa gën a mage. Mu amaat rakk ni mu tuutee mu indi ko, sëñ bi ne ko yar ko dafa faat, mu ne ko moo ne kii gone la, sëñ bi ne ko ci seen ndey la, danga leen wutalu ndey ju baax, luñ ci def rek buñ demee na ko yàqat. Kon waajur wi war naa wutal gone yi ay goneem yaay ju baax joo xam ne ndegam mooy saytu seenu col ak yooyu, mu doon koo xam ne loolu dana xam ne nam ci war a dox ak ñoom. Ñaareel ba it mooy commerce, mooy ki nga xam ne da ci commerce dafa war ragal Yàlla ci li muy commerce, ndax am na ñuy nettali ci solo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ni daana wax ne Commerçant yëpp ay kàccoor lañ ba mu des Ababakrin, wala niñ koy déggee mooy ba mu des ku mel ne Ababakrin. Kon ku nekk sam commerce war nga ciy mel ne moom, mooy di ci ragal Yàlla. Waaye yow su fekkente ne alal rek moo la ñor, noo ko amee baax na. Su fekkee sariya di ci gaañu sax, yow soo nekku ci, yow it am nga ci responsabilité bu mag a mag. Soo xamee ne li Sëriñ Tuubaa bëgg ko ci dëkkam bi, te di yaa engagé nekkub jullit, te jullit moom boo ko xasee ba nekk liberté yu baree bari da nga koy perte, yow it war ngaa bàyyi loolu ngay def. Kilifa gi nga xamante ne itam moom mooy moom la ñuy tudde sa wéeruwaay wala sa jëwriñ ci Sëriñ Tuubaa, sa buntu Sëriñ Tuubaa, kooku itam su fekkente ne ma ngi cee xam dara nga cay dikk ci moom di melo ko di melo melokaan woowu, am na ca wàll ngir dañal ko. Waaw, ñoom sax xam naa ñu ngi ci liñ man, waaye nit ñee naqaree waxal rek. Koo xamante ne itam da ngay borom doole ci dëkk bi, donte doo sëriñ wala doo xale ya koy def, doo seeni waajur, waaye Yàlla may na la nga yor lu mel ne kon li ngeen di def nii, yor ngeen foo xam ne mën ngeen faa jàllalee wax ji, nit ñi buñ ko déggee di jéem a moytu, kooku it am na ci wàll. Ñi nga xam ne ñooy lu mel ne xeeti yenn télé yeeg rajo yi nga xam ne ñoom ñoo koy publicité, ñooñu am nañ ci wàll. Ndax su fekkonte ne tey jii soo ko indee di ko publicité la ñu lànk, bu boobaa jàpp naa ne ñu baree bari danañ ci deltu ginnaaw, ñi nga xam ne dañ koy def ngir wut ci alal. Tey nag ñoom ñi ñëpp buñ jàpp ne lor ji ci am ñoom dañ ciy génn, ki nga xam ne mooy waajur wi wala commerçant bi wala ki koy publicité, buñ jàpp ne dañ ciy génn. Ndax boo demee ci Tazawudu Subaan da ngay fekk Sëriñ Tuubaa muy wax ne ko jàng xam-xam ngir werante ak yooyu mu doon wax wala ngir dàggasante, nee na kooku la koy xaar ëllëg ci Yàlla du neex. Yemu ci, waaye dafa wax ne ki ko jàngal te bi mu koy jàngal xam ne lii moo ko tax di jàng, ci yëf yi la bokk. Misaal kook ci koo xam ne day jaay ay agresseur, mu leen di jaay ay ngànnaay. Loolu day duggaat ci lii ba léegi. Képp koo xamante ne am nga doole dañal ko ci anam goo ko mënee, moo xam sa loxo la, sa làmmiñ wala neneen noo ko mënee te defoo ko, bay ba nga xam ne ameel nga Sëñ Tuubaa bor. Na nga xam ne itam ne lor jooje fekk ña koy def, lu tol noonu mën na ko caa fekk moom moomu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani képp ku fexe ba tasaare ab bàkkaar ci kaw suuf, ku ko jëfee bàkkaar ba sa wàll dana ci ñëw, te la nga ci njëkk am du ci yàq dara. Kon képp koo xam ne yaa koy jaay wala yaa koy encouragé, da nga xam ne képp ku ko sol da nga ci am bàkkaar, ku ko solat da nga ci am bàkkaar, ku ko sol da nga ci am bàkkaar. Ba boo muytul lor ji la ciy fekk sax yow mooy nar a ëpp ñi ciy fekk ñi nii. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Xamaate itam ne képp koo xam taxaw nga ci deñal ko itam, yaa ngi liggéeyal Serigne Touba. Te Serigne Touba wax na ne waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Képp ku fexe ba deñal ko fi, na nga jàpp ne say aajo tey ak ëllëg dana faju. Ndax Serigne Touba nee nag sun boroom da koy ñaan, waaye lu mu ñaan am na ba noppi. Maanaam Yàlla na nga faj aajo ñi nga xam ne dañoo dikk di ma liggéeyal. Kon képp ku ko deñale, na nga xam ne liggéeyal nga Serigne Touba dëgg-dëgg, na nga jàpp ne say aajo faju na. Ba tax na kon képp koo xam ne am nga ci kàddu, ñu ngi lay ñaan boo déggee lii nga gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xëy na ñu bari sax dañ cee bàyyiwul xel, waaye lu mat a seetlu la, lu mat a jël ay saafara la.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci tontu lu am solo loolu. Kon daal dégg nañ ci rek ne ñëpp ci war a taxaw, maanaam ku nekk rek am nga ci responsabilité, waaye responsabilité bi ci ëpp mooy wayjur, ndax wayjur mooy ki nga xam ne nii moom mooy yar doom ji, muy yaay ji ak baay bi, ñoom ñooy responsable yi ci ëpp solo. Wàcc nag ba ci suuf, ñu gis ne kon kenn mucc ci. Kon ku nekk rek boo déggee lii, la la ca war rek mooy jël ci sa ay mesures, yow kem sa kem talaay kàttan na nga ko mane. Waaye ku nekk am nga ci responsabilité. Responsabilité yi nag dafa ëppante, waaye ku nekk am nga ci responsabilité, mu bari wala mu néew. Waaye du ñu ne sax ñi koy def ak ñi koy sol dañoo bon, mën nañ dañoo xamut, Ndax ñi nga xam ne itam xaj na ay kilifa lañ nekk ci dëkk bi te xaj na àdduwuñ ci, am na ci ñaar, jàpp naa ne ñu ci bari dafa ëpp seeni bët bañ yaakaar ne lii daal mënta dañ. Ndax léegi Touba booy seet image yu màggal yi da ngay gis xale yépp loolu la ñuy sol, dégg nga. Sëriñ Touba nag daa waxoon ne innal musibata isa amat hanat, musiba bu demee ba bare ba bari day doyadi ba nit ñi sax du dañ koy banaliser, yaakaar ne du dara. Ñenn ñi itam ña ngi cay bay seen waar lañ ca man. Kon daal responsabilité boo xam ne ni ñëpp a ko bokk, kilifa yeeg way jur yeeg taalibe yi, surtout taalibe yi, ndax taalibe bi boo demee ci kër gi di seeti sa sëriñ, boo demee yow sa sëriñ yaa ngi koy fekk mu col col gu baax, waa këram yaa ngi leen di fekk ñu sol col gu baax, yow nga dikk andi sa col gu bon, bu boobaa kon royoo ci sa sëriñ boobu. Waaw, loolu tam responsabilité taalibe bi. Kon daal xam naa ne Sëriñ Mourtada, waxtaan wi am na solo lool, waxtu wi moo ñu tënk, waaye dama lay bàyyi rek sa kàddu gu mujj ñu daal di tëj incha allah.
Waaw, kon dañuy daaneelu suñ kàddu rek ci delloo kàddu cant mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu topp, di leen sant yow sëñ Mouhamadul Amin ak ñi ngay liggéeyal ñëpp, di ñaanal ki nga xam ne moo toog jotaayu Sëriñ Touba muy sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak njaboot gu sëñ Touba gépp.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci waxtaan wu am solo woo tomb yooyu nga xam ne leeral nga ko bu baax a baax, jariñu nañ ci bu baax a baax. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom mu guddal sa fan, yokk sa xam-xam te may la wér. Di sant bu baax itam mbokk yi nga xam ne ni ñoo ngi doon ànd ak ñun ci biir réew mi ak bitim réew mi, di sant Serigne Abo Ndiaye mi nga xam ne nii moom ñu ngi doon waxtaanee ci modd, te modd bi ngeen gis ma sol ko moom moo ma ko ñawal, muy Serigne Abo Ndiaye Touba Fashion. Moom itam ñu ngi koy sant bu bari, di ñaan suñu borom mu barkeel liggéeyam. Di sant Serigne Thierno mi nga xam ne nii moom moo nekkoon ci caméraman bi, nekkoon ci caméra bi, di sant Serigne Chouaïbou Mar nekkoon ci technique bi. Mbokk yi ci biir réew ak bitim réew yëpp ñu di leen maase di leen sant. Mu nekkoon seen émission Touba Paradis sur Terre, ñu àndoon nañ ko Serigne Mouhamadul Mourtada Touré. Di leen dig nag daje ba beneen yoon incha allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala sihadi bi furudin wa sunan.